Di féliciter suñu rakk, di masaw bu baax Balla Gaye ak bépp supporter am tey yu nekkoon ci stade bi. Tey làmb ji heure bii laa war a wax, parce que ku nekk dafa dugal ay TikTok. Lu nekk mu wax ñu wax ma ko. Yaa ngi may dégg que nañu jàpp ni tey ñooñu di wax ci Pape Sarr.
Bu baax.
Pape Sarr lekkul xaalisu mbër. Man du ma tàllal loxo mbër. Samay million ci làmb la dem. Ba tey bàyyiwuma. Waxoon naa leen waa Géejawaay bippe ngeen ñu bëri crédit.
Tey suba wax nga ma ko.
Barke Rasulullah. Tey imnu bii ñu naan borom kagul bi, kilifaam laa dugal ci stade bi. Imnu borom kagul boobu nit ñi di ragal. Keroog bu muy dajeek Eumeu Sène moo la degeer, dama dugg sol sama kagul. Billaahi wal kitaabi, bu duggoon ci géew bi, man li ma metti rek mooy accès buñ ma mayul ma dugg. Barke Yàlla, su ma duggoon ci géew bi dinaa leen wan ni kii nit kese la. Sama maam Labaat, muy Labaat Fall, ñëpp xam nañ ni transporteur la woon, nekk milliardaire. Ndiouga Kébé di milliardaire. Djily Mbaye di milliardaire. Te borom kagul bi yóbbu seen bakkan. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy joxe, mooy yóbbu ruu. Yaa mooy dégg que dégg nga.
Mais Boy Niang ni mu bëree.
Dama ne la sama sortie yëpp, Balla Gaye boo ko bëggee daan, tànk bi mu teg tegal beneen bi, parce que damaa indi ñaari combat Eumeu Sène. Kenn écarté wu ma, ma dugg ci digg géew bi. Eumeu Sène buy bëreeg Balla Gaye, bu man lay mujjee waxal ak la ñang, ma ne ko kii bu la daanee damay rey sam bopp, parce que gis na arme bi ma yore. Barki yonent bi, daa am lu tax tey jii ndam rek moo ñu jik. Boy Niang billahi wallahi pare na. Tey c'est la première fois Boy Niang ngembawul këram.
Boy Niang pare na mooy lan wax la.
Billahi wallahi, li may wax mooy. Dawaay
May ko, may ko, may ko, may ko.
Li may wax mooy lenn moo des Boy Niang Géejawaay, Ahmed Aïdara jox ko maire bi, maire Géejawaay bu nekkee gor lañu. Wax ju ñaaw yi ñu doon wax yëpp man jéggal naa leen, waaye Ahmed Aïdara amal ngor, parce que Boy Niang ku mu ne téye maire Géejawaay la.
Mais ñu gis Balla jël tànk Boy Niang, mënulu ko dara.
Barki Rasulullah du ko si daal. Serigne Touba laa la giiñal, barki Seydina Mohamed, man damaa seetaan Boy Niang mu préparé. Boy Niang kenn mënu ko gis fenn, kenn mënu ko gis fenn. Man dama ko téye muy préparé ak Eumeu Sène. Pikine yëpp daf xoolal téye ko raglos laay ñu dañoo dof sax.
Maanaam Eumeu Sène ak Boy Niang
Moo ko jox kele bi, te ñoom ñu ngi naan Eumeu Sène bii di ñëw, tuddee tuma ko Eumeu Sène asib fer, mu ngi amaat asib en fer.
Eumeu Sène moo jox kele bi Boy Niang.
Mais loolu ngay wax ndànk yow mooy magam. Tey ku gis maa ngi dégg ñu naan Ama yee Ama yee di seytaane di jaxase. Pokola tey won na ni ñëw gunge magam Boy Niang tëggu ñun xam ne ñooñu sonal dëkkaan yi, ñooñu sonal fii Pikine, mais ñun dañu doon taxaw suñu kër di seen géeju géejawaay. Billaay wallaay tallaay, saa ñu amee ku gaañu ñoom ñun ñoo leen koy dencal fii ci almeeri. Chaque jour bu ñuy bale ñu leen di ziyaareel seen néew. Nañu xam ne man ñun ak ñoom duñu benn, duñu benn.
Mais bu ñu ñëwaatee si combat bi.
Waaw.
Balla Gaye ban heure la def?
Déggoo ma ne la, dama ne Boy Niang kii pour nga daan ko da ngay tëj xel bi, tëj xam-xam bi, bokk ak moom doole, xool faay bi. Booy Balla Gaye day benn, Balla Gaye daa benn. Erreur Balla Gaye ñetti erreur la am ci làmb, kenn dàq ko bëri nag, mais daa benn.
Luy benn.
Voilà, benn mooy comme nga tibb suuf nga bës camion bi, camion bi wàccee suuf si, loolu mooy benn. Bo tey Balla Gaye daa benn, mooy premier combat Eumeu Sène Balla Gaye, loolu mooy benn, daa benn. Te ñaari soo xoolee Balla Gaye carrière am, premier combat Eumeu Sène la jaaxaan ak tey ñaari jaaxaan. Mais nag tey xoolal jël buñ ko daan, man maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ñu wàññi wax ji. Nee nañu ku bëri wax ki daan na leen, kii day jëf. 12 victoire la am Géejawaay, 12 victoire la am Géejawaay, jeexal na leen tàq, daan mag daan rakk ci biir kër, daan coach bi. Kon nag kooku warul nekk meeru Géejawaay.
Sànq ñu dugg Pikine.
Waaw.
Ñu bëri fu mu toll nii ñoo naan Pikine nañ bokk ndey ak baay, nañu booloo.
Waaw.
Buñ paree si loolu, ñun ñëpp tey gis nañ sa à chaque fois bu ngeen booloo da ngeen am ndam. Tey Yàlla def ngeen am ndam. Mais ñu bëri fu mu toll nii ñoo naan Boy Niang fu mu war a jëm mooy ne ko Modou Lo may chance.
Non, Modou Lo dafa nekk ci contrat ak Ama Baldé te dugalul kayitam CNG, kenn waxagul fu muy féetee. Dafa am combat ak Ama Baldé.
Nit ñi pour xam ko. Tey bu nekkee demee ba nga xam ne Luc Nicolaï mënul tëgg Ama Baldé, contrat boobu mu ne may na ko Modou Lo, may na ko Ama Baldé, boobaa nag lamb dina leen boole. Mais man Boy Niang laay wax, sama rak, sa tànk bu mu tegoo ci Géejawaay,
Li loolu tax loolu.
sa tànk du revanche du combat. Kan la fay bëral? Jeexal na leen, ñëpp la sottoo.
Mais ñu bëri ne combat bi waa Pikine lañ leen jëndoon, dafa am ñoo xam ne lañ leen jëndoon.
Voilà, kan la ñu jëndoon? Kan jënduñu kenn. Déggoo ma ne la maa gën a naqaree jënd Pikine, parce que man à l'âge de 15 ans, 16 ans la for million lekk ko. Sama de fekk nañ ma fii ñuy bëreeg ñoom, soq moo ma mun a seede, ñu proposé ma ay millions yu bëri pour tuba yu Eumeu Sène. Billaahi wal kitaabi, soq moo may seede, soq mbër mun na ma seede. Damaa dem ba ci Eumeu Sène laajal soq li mu leen wax, dama leen laaj loo ñu soq. Man leen ñii su ma joxee seen xaalis ay tiset ak billet laa koy jënd, ba pare indi Bécaye Mbaye ma wane xaalis bi. Gis nga lii nii, lii la Balla Gaye mujjee sotteekoo ci digg géew bi. Kilifa boobu di ko jox borom kagul bi, moom laa dugal ci stade bi. Maa leen ëpp, nee naa leen làmb du milliard du million, mais ay pexe la. Ku fanaan ci stade bi 18 jours, ma ànd ak ay boy chaque jour sama alal ma jëndal leen sandwich, saako 50 kilos la ñu sulli ci stade bi. Loolu daanuñu.
Mais ñi am na ñuy wax revanche mën na am diggante Boy Niang ak Lac de Guiers.
Non, làmb la. La xam nga Lac de Guiers, man Lac de Guiers li des sama dund demal naa ko booy. Oh, Lac de Guiers li des sama dund booy, sama waay may ñu jàmm waayow, waay may ñu jàmm waayow.
Lac de Guiers, Lac de Guiers.
Lac de Guiers li des suñu dund, li des sama dund man dootuma ko waxatu lu ñaaw. Muy nit ku baax, ñu xam ne nañu ne waa Géejawaay xam ne Lac de Guiers nit ku baax la. Seen coow moo guy gi.
Waaye kontaan ngeen, maa ngi leen tudd rek.
Ak butéel bi, butéel bi, butéel bi, butéel bi.
Mais bi dama wax léegi ne borom kagul bi
Képp ku xam Tiwaawoon xam ne benn village bu ñu wax Ñanduxum, kooku mooy titulaire borom kagul bi.
titulaire am, waaw, mooy chef am.
Waaw, déggoo ma ne la sama téléphone moo fay, kon ma woon la photo normal. Nee woon naa la du yàlla, ragaluma ko.
Yëkkati butéel bi, Pape.
Non, bàyyil ba bàyyi ma def si pot butéel bi, Pakola laa koy dencal.
Mais ça veut dire que yow sànq benn pexe nga doon wax, da nga ne maanaam làmb du xaalis mais pexe la.
Te dama ne la lamb du xaalis, pexe la. Ñun am nañu pexe. Man ngaa wax nii maay dugal Eumeu Sène ñaari victoire yëpp yu mu am ak Balla Gaye. Man Pape Sarr, billaahi war kitaabi, man damaa miin géew, ragaluma ci dara. Billaahi war kitaabi, xam nga ne 18 jours tey la def 18 jours ñuy fanaan ci stade bi, 32 personnes,
Dem gis nañ leen fa, dem gis nañ leen isaan.
18 jours saako 50 kilos lañ fa sulli. Ay xoolal nga jël ginaar, jël ay puso yu bëri dugal ko ci ay langu es loolu noonu. Sa waay ñun dañoo fanaan ci stade bi, ñooy taal lamp yi, ñoo koy fay. Ñun dëkk fii nga ñuy rey suñu stade fan la am? Ñooy taal lamp yi, ñooy fay, ñooy tëj buntu yi, fii lañ dëkk.
Ki doon sotti Balla Gaye gàllaaj da ngeen koo jënd wala seen élément?
Non non non, ñun sekkuñoo kenn. Ma wax rek te yàlla tax, képp ku nekk ci Balla Gaye, wax dëgg yàlla ñëwul si ñun. Ñun suñuy ñaankat doy nañu. Te affaire mystique Balla Gaye ak Boy Niang man xaw ma ci dara, mais xam naa ni man jëli nañu koo xamante ne, jëli nañu koo xamante ne sama digganteeg yàlla lu borom kagul bi defar mu yàq.
Kon noo def ba jot ci butéel bi?
Non, moo ma ko jox, moom laa àndal. Mooy ñi ki nga xamante ne boo kër Boy Niang comprendre ñu woon, mu takk masque bi, gars yi di ko dàq, kooku la woon.
Maam gis nañ ku takk masque bi jël benn kii daa teg ci kaw.
Kol bu weex, voilà, kookoy ndaanaan bi ak def si kot buuba.
Mais ko ànduloo ak Balla Gaye.
Mais buuba def si kot, ñoom dem nañ foofu. Buuba def si kot, mu xam ne man sama xarit la, ñu proposé ko ay millions yu bëri, mu ne man duma ñaanal kenn ndax Pape Sarr. Buuba def si kot, maa ngi lay gërëm bu baax, kii doom rek laa ko war a tuddee. Ay millions lañ ko proposé, ñoo xamante ne du Aziz Ndiaye nag, du Baye Ndiaye, ay soppe Balla Gaye pour Balla Gaye am ndam, mais billahi daf leen rejeté. Kooku noonu dinaa ko fay ba wis ko, kooku mooy gor. Ay millions, man musuma ko may 100 francs. Xoolal mu xam ne ni Pape Sarr am na nu mu mel Pikine, du ma ko xañ lii. Mu ne leen man faraluma kenn, billahi wal kitaabi. Te bu mu ñëwee tey ci stade bi daf maa woo, mu ne ma Pape Sarr, bis boo coowee ñàkk làmb ji. Mooy bi may xatraay pour dugg ci borom kagul bi, dama doon sumi kagul bi sangu ko.
Man du ma ragal ñooñu. Man Thierno Mountaga moom a ngénte, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Seydou Nourou Tall ñoo ma ngénte, tufli sama nopp bi. Man du ma takk sax fas. Man ba bokk ak géew Modou Lo, bokk ak géew Balla Gaye, bokk ak géew Lac de Guiers, kenn gisuma ma tàpp, ragaluma leen. Du ñu yóbbu ruu. Gars yi nag yooyu dañoo mën a nappe. Tey nag indi na mbër, daanu na jël bu gaaw. Nañu dimbali nag ci kagul bi. Léegi nag CNG laay wax ñu def seen liggéey, dañ ko fi tere, ñu bàyyi leen mu dugg. CNG laay wax di masawu Balla Gaye bu baax. Dégg naa dafa damm.
Dafa dem.
Waaw, loolu la ñu wax, nee nañ dañ ko daan ba mu damm. Waaw, daa damm.
Mais loolu lu muy firndeel, parce que Sénégal yu bëri Boy Niang sax doon wax naa ko màgget nga wala loolu.
Gaynde gu màgg du ci làmb dafay xuuxalee, du màtte, du màtte, dafay xuuxalee. Way boobu noonu nee na Boy Niang mbote la, daa jàpp tànk bi lokk ba mu jeex. Nee nañu Balla Gaye moo dàq bëre, Balla Gaye moo ëpp doole, Balla Gaye moo ëpp xaalis, Balla Gaye moo ëpp ginnaaw, Balla Gaye moo ëpp doole, waaye ñoo leen ëpp pexe. Pexe la ñu daanee tey, pexe.
Liggéey bi des na.
Waaw.
Liggéey bi des na, Gris Bordeaux ngi seen kanam.
Non, kooku dañ koy soccoo, soccu guro la. Kooku laaj ma leneen, kooku dañ koy soccoo.
Mais est-ce que fu mu toll nag Eumeu Sène?
Bàyyi di wax Eumeu Sène, del wax asib fer.
Asi fer.
Sooy wax diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye, loolu asib en fer la. Barke Seydina Mohamed. Xoolal man instant yii nii, xam lan la ma Pikine war a def chaque mercredi ñu jox ma ay àllarba.
Jaajëf.
Jaajëf.
Parce que
Bay ma doylu.
Saay Pape Sarr bi dañ ko dugal.